Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Corona dealer yi ñuy tudd ci corona gate gee jolli ci réew mi fan yi, ñooñee seenu fit war na tëgg tuus jamono ji. Journal lay foo xëy bind ci xëta mu njëkk ne gaa ñi ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall, teg ko pression ngir mu lijjanti njublang ak luubal yi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu coronavirus bi. Ñaari député yi di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna, yéenekaay bi nee nañu teg nañu ab question d'actualité ca table yi président Assemblée nationale. Li ñu ci bëgg moo di gouvernement bi rungu ay ministre am, ñu jiit leeg seen premier ministre, ñëw Assemblée nationale, taxaw ci kanamu député yi, wax askan wi lan moo xew dëgg-dëgg ci li waa Cour des comptes di wax. Cadre yu parti Pastef yi ni ñu ci journal bi, waa kër Macky Sall yi ni ñu caxat-caxatee xaalisu Covid bi dafa sax ñaaw. Nit ñi dajale seen xaalis jox ko ñi ñu jiite ngir ñu xeex ci mbas mi, ñooñee defuñu dara lu dul wane ci ak ngoree di gu mat sëkk, mel ni ay bukk yu tim yàpp. Ñoom cadre yi ci parti Pastef ni léegi nag li ñu bëgg moo di képp ku sàcc alal réew mi na yoon dal ci sa kaw. Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ci yéenekaay bi, li ñu bëgg nag léegi moo di yoon jug ci lii, lijjanti ko, leeral ko ba ñu xam lan mooy ndeyi coronavirus am ci réew mi, nit ñi di dee, am ñu jaare ci suuf di leen doggali di sàcc xaalisu réew mi. L'Observateur di ñu xamal ne waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg nee nañu moo di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa membre yi gouvernement yi sàcc alal réew mi ngir àtte leen fa. Journal La Tribune nañu àtte bor fay. Cour des comptes nee na ci jamonoy coronavirus bi, Abdoulaye Diouf Sarr mi ne woon ministre de la Santé ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye dañu daan goofale cas coronavirus yi ngir tiital askan wi. Cas coronavirus yi ñu mësa am dañ ci daan yokku seen kaay bopp. Cas garaaw yi sax, yéenekaay bi nee nañu dañ leen daan gonfale. La yéenekaay xamal ñu ci xëta mu njëkk ne député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna interpellé nañu gouvernement bi ngir mu ñëw Assemblée nationale leeral li ñu leen di waxal ci rapport bu Cour des comptes bi. Enquête dina kay nañu rapport Cour des comptes boobee sujet tabalo ci ñenn ñi, ndax démb ci xew-xew bii di Conférence nationale des chefs de parquet, garde des sceaux, ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ma ko teewee woon nangul woon a wax ci wax ji. Ñu wax ci mbirum député Amy Ndiaye Gniby, ñaari naataangooy député yi mu doon jàppanteel di Massata Samb ak Mamadou Niang, Le Quotidien nee nañu démb ci lañ leen doon àtte ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Altine ji di ñëw, 26 ci weeru décembre, ca la ñuy xam ana lan la yoon di dogal ci ñoom. Waaye procureur bi moom nee na nañu leen tëj ñoom ñaar ñëpp 2 at ci kaso bi. Le Quotidien gis ne wéq wi ñu fi wéqoon Amy Ndiaye Gniby, juge bi nar na leen a delloo wéq wa, ndax violence faite aux femmes mu di fitnaal jigéen siir si mënu ca am, il faut que dañ leen di daaj, dañuy tëddi. Suur soi ne ko njoxtes na ko nag ne muy député Massata Samb di député Mamadou Niang yi fa la ñu nar a doxee ñàkk seen ndombal tànk député. Pape Alé Niang mi génn kaso bu yàggul, Les Échos nee nañu aw naw yoon ngir delluwaat ca kaso ba. Wax ju mu wax moo tax juge Mamadou Seck ne waa dig nañu ko dem jëli ci division investigation criminelle, fa la fanaan démb moom Pape Alé Niang. Vox Populi nañu benn waay bu ñu naan Mollah Morgun moo doon def ab live, jël ko ci la mu fa wax. Wax jooje moo neexul procureur bi ba tax ñu dem jàppi ko. Dind nañu contrôle judiciaire ga mu ne woon, te moom journaliste bi su moytul danañ ko mandat dépôt ndax ma nga ca yoon wa. Yoon mën a tekki ci tubaab route. Vox Populi nañu route Ndioum Labgar Linguère door nañu liggéey ba, def nañu pose première pierre ba keroog dimanche. Xew-xew bi doonoon ci teewaay ay ministre yu ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye, ministre Mansour Faye ak Cheikh Omar Anne, ministre éducation nationale. Moom maire Ndioum bi sax, yéenekaay bi nee nañu fàttali na fa histoire ba xamle ne yoon wi ñu def tey ji pose première pierre bi da di aw yoon wu yàgg. Yoon la woo xam ne Momar Anta Saly jaar na fi, yoon la woo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall jaar na fi. Journal Vox Populi jaare fa di ñu wax ne moom Cheikh Omar Anne yëngal na Podor ci week-end bi. Ndioum jax na ci ay yëngu-yëngu politique ak i mobilisation. Kuréel gi di club 50% préférence nationale, le mandat nee nañu semaine rek ginnaaw ba ñu ko taxawale ak léegi jot nañoo wane seen bopp. Ki ñu njëkk defal bagage mooy waa ji di Eric Copy, ñu gën koo xam ci monsieur Vinci Afrique. Waa club 50% préférence nationale dàqalu nañu ko. Li tax ñu dàqalu ko moo di waa ji dafa respecté wul lii di terme contenu local yi ne entreprise bu fekk baax bitim réew, boo gañee ab marché ci réew mi, 30% ca marché ba da nga ko war a jox entreprise Sénégal. Loolee la waa ji respecté wul. Waa club 50% préférence nationale atte ko, gagné ko, ba tax ñu ne ko moom Vinci Afrique na buub ay bagaasam génn réew mi.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.